Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, sëñ sang ba ca Daaru Ndiaye. Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam, ci barabu Maam Cheikh Anta doom Daaru Salaam. Si di nga xamante ne. Waaw, asalaamaaleykum yaay booy, ñu ngi leen nuyu, tur wi?
Aïssatou Fall.
Aïssatou Fall, ñu gis la da ngaa mel da ngaa màggal suñu Daaru Salaam ba siyaare barabu Maam Cheikh Anta.
Waaw, dañoo màggal si woon, ziyaare ci barab bi.
Loolu da nga gis ci màggal gi?
Neex, kontaan nañ trop, macha Allah. Waaw.
Siyaare nga ba pare?
Ziyaare naa ba pare.
Lan nga ñaan ci biir?
La ma ñaan ci wér, fan bu gudd ak wér gi yaram. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf yaay booy, macha Allah. Kon taxawal tuuti yaay booy, ñu ngi leen nuyu, da leen siyaare.
Maa ngi leen di ziyaare.
Macha Allah, Dieng Saala TV moo fi ñëwoon tey ñëw ci màggal gi. Yow nan nga gisee màggal gi?
Maa ngi neex na de.
Ah, neex na.
Waaw.
Añ nga ba pare?
Non, añagun, dañu eggun fañ jëm moo tax.
Ah, àggul fañ jëm.
Déedéet.
Da ngaa ñëwoon di siyaare barab Maam Cheikh Anta.
Waaw, dañoo ñëwoon ana sama mag ji di ziyaare si.
Ah, di ngeen siyaare si woon.
Waaw.
Macha Allah, siyaare baa xatut?
Déedéet, xatul lool lool.
Ah.
Waaw.
Ñaan nga pare?
Ñaan nañ kay.
Lan nga ñaan?
Gudd fan ak wér rek.
Ah, gudd fan ak wér.
Aajo yëpp faju.
Macha Allah.
Barke Maam Cheikh Anta.
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf, macha Allah, kontaan nañu. Waaw, ñu ngi fii tey ci Daaru Salaam, macha Allah, ci barabu Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, dend ak jumaa ji. Macha Allah, gis nañ maagal gi ba ñëwee daal, gis nañ mu xumb lool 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 lool. Fekk nañ doomu aadama yi xat na lool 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 lool. Barab bi ñu taxaw ni sax policier yi ko sécurité ba mën a am espace ni ba nit ñi mën a dugg di siyaare normal normal, comme siyaare bi nga xamante ne bëggee nañ ko noonu. Macha Allah, yaay booy yaa ngi dugg di siyaar, baay booy yaa ngi dugg di siyaar, te nañ koy def dafa sell lool, góor ñi jaaree dugg. Yaay booy, na ngeen def? Na ngeen def yaay booy?
Ñoo ngi fi.
Ah, yéen seen muuraay yekk na de.
Waaw.
Ah, na nga tudd ak foo dëkk?
Maa ngi tudd Soxna Thiam.
Ah, foo dëkk?
Touba.
Touba, da ngaa ñëwoon ci màggal gi?
Waaw.
Da ngaa siyaar sa barab Maam Cheikh Anta?
Waaw.
Ba naka siyaar ba neex na ba xatul rek?
Neex na kay, xatul de.
Ah, lan nga ñaan ci biir?
Gudd fan ak wér gu yaram.
Ah, am nga jëkkër?
Déedéet.
Tax ñaanoo am jëkkër?
Ah, damay jàng.
Da ngay jàng. Macha Allah, jërëjëf yaay booy. Ah, moom it day jàng, ñëwoon siyaar si barab Maam Cheikh Anta. Gis ngeen de xale yi ak mag ñi, waaw, xale yi ak mag ñi ñëpp, jigéen ñaa ngi ñëw, góor ñaa ngi ñëw, kenn desut ci ba ci biir màggal. Te lépp Maam Cheikh Anta moo ko waral, ndax moo jëf-jëf ji te moo liggéey liggéey bu sell bi di Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Te kenn mënut a lim yoonu murit te tuddaloo Maam Cheikh Anta. Kon jëf ji rëy na lool, macha Allah. Ñi ngi kontaane di siyaare waa Dieng Saala TV ñi nga xamoon ne yéen a ngi koy safoo ak di ko bëggee ci seen site bu wóor bi nga xamante ni moom mu jéggi doon njëkk a siiw féete kaw. Macha Allah, ñi ngi fii ci barab Maam Cheikh Anta, fii ci jigéen ñi di génnee. Te li ma gën a neex ci barab bi ni ko jëwriñ ñi xajale neex na lool, ndax góor ñi génne ne, jigéen ñi génne ne, kenn amul accès sa morom. Te loolu mooy lislaam, ndax lislaam góor ak jigéen duñ safoo di bokk fu ñu nekk. Macha Allah, ñu gis yaay booy, gis ni ñuy génnee di ñëw ci ziar si, di ziar barab Maam Cheikh Anta bi. Daa mel ni nag jigéen ñi ñoo gën a bëgg Maam Cheikh Anta, ndax gis nañ suñu yaay ni ñu ñëwee ci màggal gi ak ni ñuy ziar see. Macha Allah, di leen kontaane ak di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Macha Allah, yàlla na ñaan ñëpp nangu. Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ. Gis ngeen lii rafet na lool, rafet na, macha Allah. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar.
Ñu ngi lay siyaar.
Ba taxawal. Macha Allah, gis nga am na ñoo xamante ne écran bi xam naa ni daf leen dañ koy xaw a ragal, moo tax ñuy xaw a di xaw a maytu. Macha Allah, ah, lii yëpp dama am Cheikh Anta ko waral. Baye Fall yaa ngi fi, Yaay Fall yaa ngi fi, nekk ci liggéey bi. Waaw, waa xidma sécurité, ñoom it ñi ngi sécurité lu am solo, ñu ngi sécurité lu am solo, ñoom it ñi nga ah waaw.
Anta jar na ko, Maam Cheikh jar na ko.
Ndeysaan.
Lu ko waay gën a jar na ko.
Wallaahi.
Borom dërëm ak ngërëm.
Ndeysaan.
Liggéey ba Sëriñ Tuubaa fay ko.
Wallaahi.
Yal nañu ko yàgg a siyaare.
Amiin, amiin.
Te bu nu duggee bàmmeel rek, yal nañu taawu rek tëral nu boppam.
Amiin maam boy.
Mbàkke Bala.
Ay maam boy, macha Allah, dégg nga li maam boy wax. Amiin, amiin, yàlla ñaan yëpp nangu, ndax li yëpp Maam Cheikh Anta rek moo ko waral, ndax jëf ji ak coono yi yëpp ak naaj bu tàng bi yëpp Maam Cheikh Anta rek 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 moo waral lii ñu koy def. Macha Allah, Dieng Saala TV ñëw fi moom it, jël engagement ak liggéeyam lépp, indi léppam fii maam Darou Salaam ngir jël màggal gi yëpp, ngir ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew ak nekk ci den ay étranger tamit ñu ñëw ngir bëgg lépp ñu ànd ak gis ko. Macha Allah. Ah, ñuy jaajëfal. Non, kenn ñu la àndal. Waaw, ñu la àndal, waaw. Macha Allah. Ah, macha Allah, macha Allah, suñu yaay booy yi, ah, ñu ngi leen siyaar bu baax. Ah, siyaar bi am na solo lool lool lool. Dieng Saala TV, ah, tar focal la gën a loxuus. Ah, gis ngeen. Jaajëf, jaajëf, macha Allah. Ah, mën nañu taxaw fi xaw a jël barab bi tuuti.
Ci buntu bi da ngeen may yoon.
Waaw, buntu bi, waaw. Bisimilah, ñoo ngi ak si la taxaw ni ci buntu bi ni tuuti ndax nga jël barab bi. Macha Allah, barab Maam Cheikh Anta bi niñ ko liggéeyee rafet na lool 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 lool. Barab Maam Cheikh Anta bi niñ ko liggéeyee rafet na lool lool lool. Macha Allah, macha Allah. Ñu leen di ziar.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax te di leen ñaanal tawféex ak taysiir ci bés bi nga xam ne fi lañ daje, di bésu Maam Cheikh Anta Mbacké, sëñ Sidi Gaawaan, di jàmbaari Sëriñ Touba ji nga xam ne Moo ko dalaloon bi mu jógee ci liggéeyam bu rëy bi, di liggéey boo xam ne bii daa sowe jàmm ñëpp, maanaam murit yëpp. Waaw, irham jami la wax alwara, di jàmbaari diine joo xam ne ji jàmbaar ji moo ko teeru, fekk ko fa mu nekk, teeru ko ci gaal gi, andi ko fii, reyal ko lépp luy dund loo xam ne lii dagg na tañ koy lekk. Waaw, am jaar-jaar yoo xam ne moom maam Cheikh Anta mi moom la ñu rafatale fii nga xam ne mooy Daaru Salaam, di dëkk boo xam ne moom la Sëñ Tuubaa njëkk a sant ci kaw suuf, muy dugg mucc goo xam ne gi di dugg texe. Kon nag jëmm ji mu ko rafaatale mënuñu koo fay, suñ borom rek moom moo ko mën a fay. Di ñaanal sa mboolem jabatu borom Tuubaa gi ci bés bii di bésu maam Cheikh Anta, suñu borom defal leen ci jàmm. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bamba, mu yàgg fi lool te wér te ñu ànd ko moom. Waaye yéen média yi ñu di leen ñaanal seen liggéey bu rafet bii ngeen di liggéey te fas yéene ko muy Muy yéen Sala TV di Dieng Sala TV.
Dieng Saala TV.
Dieng Sala TV. Yàlla na suñu borom saxal ko ci darajay Cheikhuna Cheikhul Khadim, ci barkeb jëmmi sëñ Modou Bousso Dieng ma nga xam ne moo taxawal Cheikh Amadou Fadil. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen siyaar, ñu fekk ko ay déwén yi déwén ci darajay borom Tuubaa Cheikh Mamanta.
Jërëjëf. Jërëjëf papa, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Waaw, kon suñu papa ji de daa bëggoon sànni ay kaddu. Waaw papa, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, asalaamaaleykum yéen site internet Dieng Saala TV. Bassirou Diop dëkk Thilmakha Mbakol, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Danaa di yàgg site internet yi di ma def interview ci xew-xew yi mel nii. Ñu ngi ziyaare bu baax nag, di waxate jërëjëf Serigne Touba ci bésub maam Cheikh Anta bi nga xamante ni moom la am. Mu doon bis boo xamante ni vraiment bis bu màgg la, bis bu rëy la ci yoonu l'islam bépp, rawatina ci yoonu murit. Kon bokk lépp lu fi waaye ñaan rek, wala ndax ñun fu ñu jóge sori na, waaye buñ mënoon a doxit dañuy dox ñëw. Kon bokk tey yaakaar moo ñu fi indi, yaakaar liñ fi indi, Yàlla bu yaakaar tas ci ñëpp rek. Di gën a ñaaxaat ba tey it taalibe yi murit yi. Taalibe yi murit yi nañ gën a am pas-pas ci te xam ni te bañ a booleeg Sëñ Tuubaa ak dara. Ndaxte booy xool jamono ji fi mu toll nii yàqu na ci internet yi ak lu ne, coow yi bari na, riir mi bari na, lu ne bari na. Politiciens yi booy seet ñu ngi bëgg a fop 70% yi doomu aadama yi ñu ngi koy bëgg a fop. Te it amuñu lu dul Sëñ Tuubaa di bëgg a nax na saxal lu bare bare bari. Te taalibe léegi it bari na ci ñu bare bari ñoo xamante ni it dañ leen di gën a ñaax nan gën a gëm Sëriñ Tuubaa, ñi doon ay murit. Bu leen politiciens yi gënal sëriñ bi, sëriñ bi la ñu am, nan jàpp ci Sëriñ Tuubaa bu baax. Di ñaanal sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Mountakha Bassirou, sunu wasila, Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax, Yàlla may ko wér, may ko kattan, may ko mbokk jullit yëpp rek. Di leen ñaanal yéen site internet bi, yéen it Yàlla na Yàlla gën a jëmale seen site bi ba mu doon ay télévision. Yàlla mën na ko ba mu wër adduna bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla def. Kon boog ñu ngi leen di ziyaare bu baax daal, di wax ni vraiment daal kontaan nañu bu baax. Yàlla na Yàlla may ñu def ñu dem dikkaat ci barke Sëriñ Touba, ci barke Maam Cheikh Anta. Jërë ngeen jëf, ñu leen di ziyaare bu baax.
Macha Allah, kilifa gi ñu ngi lay ziar, tur bi ak
Maa ngi leen di siyaar, Aliou Dioum la, ndongal Serigne Baara, nekk lawbe sëñ Baara, nekk lawbe bu xeeblu, dëkk Guy Mbind. Waaw, lawbe sëñ Baara. Waaye man sëñ Tuubaa moom awma ci xaaj ak seen, fépp laa ci, ndax sama ñax laa fi indi muy galaas. Daaw defoon naa ko, ren ma fekke waat ko. Kon taw féex kese laa ci gis, ndax affaire yi angaarug dex la, ku ci ne ni nga cëppe rek noonu ngay taqe. Ndax Sidi Anta mi di borom dërëm a ngërëm, barke bu du dañ Cheikh Bamba ko defal, ndax ba Cheikh Bamba nekkee ci géej gi ami jafe-jafe, moom rek moo daa sëq di joxe. Serigne Touba ne Samori Touré, mu ne ko neel Sidi Anta, mu ne ko sa mag ji ne ko fi ma nekk ataaya jaa ngi jóge Daaru Salaam di ma fekk, waaye neel Sidi Anta kat sa mag ji am na cofeel ci, waaye mi ngi ci jàmm bu baax. Ndax defal naa ko barke bu dul dañ, ndax toog naa ci ab dëkk 3 fan, benn maire muuse gis ma am ci man cofeel, lekku ma naan, mu jox ma cere, defaral ma cere jooju, ma xéewlu ci, sant ci Yàlla. Ma toog 3 fan gisuma maire ba, ma di ko laajte mën Sëñ Touba. Ñoo am benn ku baax ne ma kii kat dëkk bi ñoom dañuy jaay ab néew. Sëñ Touba ne lu ñu ma ko jaay ci njëg ma compté fay leen. Ñu ñëw wax ak sëñ Touba, sëñ Touba compté ci njëg fay leen. Jël maire ba julleel ko boppam, waajal ko boppam, dencal ko boppam. Ñooñu toogaati diir daal di ñëwaat ne ko ñun jaayatuñ sunum néew, dañuy xaaj. Sëñ Touba ne leen bay weeni mbuus dem. Sëñ Touba di ko suul, ñu sulu sulu gisuñ dara. Sëñ Touba ne leen néew baa nga Daaru Salaam, ma nga ca Cheikh Anta, ma nga ca barke bu du dañ borom dërëm a ngërëm, bàyyi Serigne Modou Roxee, bàyyi Serigne Modou Mamour, kii nga xamante ni Yàlla da koo gërëm, yoneen gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko. Ndax ba Bamba jógee ci géej gi, booba rey na lu ne, rey na 10 gileem, rey na 10 ginaar, booba 12 dafa jafe. Booba sax nit joxe na addiye boppam ngir njukkal magam ju baax ji jóge woon ci géej gi, muy subhaanahu wa taala radiyallahu anhu. Booba lu mën lu ne def na ko ngir njukkal magam ju baax ji. Ndax soxna Anta Ndiaye, mbokkum taala Anta Ndiaye, Yaayu Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. 1866 la feeñ jamono ba soxna Jaara génnee àdduna, ci la maam Cheikh Anta feeñ jamono. Ñun ko kooku mooy mujj leeral àdduna, ndax Daaru Salaam yaa salaamatan ci doom yaa salaam, kuñ fi denc ku ne raw nga, ku fi dugg mucc. Boo doonee borom yi ñaawteef, boo dikki say ñaawteef day jeex tàkk direct àjjana. Ndax fi duñ ci fi day denc mukk kuy lakk. Kon dañuy ñaan bis bi yéen Dieng Saala TV, yéen ngeen xamante ni yéen lu baax rek leen ñor. Kon seen rajo bi daal yal na law ba mel na law tanuk yomb. Te Yàlla lafal leen cat, may leen wér ak sutura ba fi ngeen bëgg yegg daal Yàlla ngeen fa yegg, te seytaane seexlu leen daal ak cat ak làmmiñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax nag. Man nag ab waye waye rek la bu xeeblu.
Macha Allah, la kookoy labe sëñ Baara bi. Macha Allah, wax ji rafet na lool.
Kontaan. Ngom laa tudd, maa ngi dëkk Mbacke.
Mbacke.
Quartier bu ñuy wax Mbacke Xewar.
Waaw, da ngaa ñëwoon ci màggal Daaru Salaam gi.
Waaw, damaa ñëwoon ci màggalu Daaru Salaam gi. Di fi sàkku tiyaaba rek. Na xam ne fii moom lépp lu fi waay sàkku rek, suñ borom dina ko nangu. Ngir jëmi maam Cheikh Anta ak jëmi Serigne Touba.
Macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla.
Na nga gisee màggal gi, xumb na?
Waaw, xumb na lool, tubaarkàlla. Di ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwéni déwén rek.
Amiin.
Barke Sëñ Touba.
Amiin.
Ba lépp lu fi waay tawat rek, suñ borom saafara ko ci barke maam Cheikh Anta.
Añ nga?
Waaw, xewlu naa baax na.
Ah, xewlu nga baax.
Waaw, xewlu.
Noo sant?
Maa ngi sant Ngom.
Ngom, waaw, Ngom Balla. Macha Allah, Ngom, jërëjëf Ngom, jërëjëf. Ah, sang bi ñu ngi lay siyaare.
Sëñ As Gede Thiam.
Sëñ As Gede Thiam.
Waaw.
Sëñ As Gede, yow noo gisee màggal gi?
Ah, sant bu baax a baax. Di ñaan ñu tey koy déwén déwén, yàlla na ci jàmm ak salaam. Neex na lool.
Neex na lool.
Waaw, macha Allah.
Xumb na.
Xumb na.
Añ nga?
Nañ, añ nañ, lépp def nañ.
Nanga boisson?
Waaw, comme ni ko borom bi bëggee ak ni ko maam Cheikh Anta mi ñu koy defalee. Taamu taamu.
Lan ngeen ñaanal site bi ñaan Dieng Saala TV?
Waaw, yokk ba yëg ko rek ci kaw ci kanam, tawfeex tey si.
Jaare ci Dieng Saala TV.
Ah, Dieng Saala TV.
Ah, loo ko ñaanal?
Waaw, ci kaw ci kanam rek.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf jëwriñ. Ah, loolu de kontaan nañ, di la siyaar bu baax. Macha Allah, suñu baay ju baax ji, baay, ñu ngi lay siyaar, tur ak foo dëkk?
Alhamdulilah, Moussa Thiam laa tudd, dëkk Touba.
Dëkk Touba.
Waaw.
Da ngaa ñëwoon ci màggal gi, ñu gis nga génne barab maam Cheikh Anta ziar, daa mel dugg ci xam ne julli daal di génn. Kon yow sa màggal mën nañ ne nangu na. Lan nga yëg-yëg nga am ba nga duggee ci Daaru Salaam?
Yëg-yëg gi sama yaram daa daw, ndax damaa jàng aw kayit ñu bind ca: déglul ma wax la bis ba Bàmba ñibbisee. Bawoo Konaakiri ca ama kësasi. War ngelembul magam ja Mbàkke Maane, ca digg guddi la ne jaas fanaani. Daaru Salaam ca kër borom Gaawaan. Réew mépp dog murit akub Tiijaan. Am fa ay ak bis ngan nga raw tabaski, ngan nga wayoon naa ko ci si sanke Mbàkke. 15 nag ci bis bu nekk, ànd ak gileem ak 10 bay lay sàkk. Ba muy ay ak bis seex na tey ma rendi nit kuy taxaw joxtani ndax moom ñu màndi. Daam ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam jébbal magam Sëriñ Mamar borom saam. Kon nag ginnaaw bis boobee moo del siwaat, nit ñi bokk fi daje, kenn ku ne la nga bëgg bay boo nga ñaan ko te xam ne li nu bëgg daanu ko am. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi dollee yàgg. Xalifaab sëñ Moodu Maamun di xalifaab sëñ borom Daaru Salaam yàlla na fi dollee yàgg. Dongo yi yàlla na leen addiye yomb. Góor ñi jigéen ñi ñëpp am la ñu bëgg. Ci darajey Sëriñ Tuubaa tañ teewee ko ay ati at bi jaayi nasrun minallaahi wal fathun xaribun wa basiril muminin.
Amin, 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 amin. Papa, macha Allah, lan ngay ñaanal site bi ñu naan Dieng Saala TV?
Mu ne?
Site bi ñu naan Dieng Saala TV, lan nga koy ñaanal?
Site bi?
Site bi ñu naan Dieng Saala TV.
Ah, Dieng Saala TV.
Waaw.
Dieng de bu ma ko déggee sama yaram day daw, ndax Ali Binta ma Samba Dieng mi taxoon Tëngéej tëj te du dimanche. Gërëm tase la Samba Borum Njaay, Borum Njaay ko jànni dee Bukaari bégg waaye Dieng yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amin waay. Ah, loolu PDG Dieng Saala TV da jox junni moom. Ah, sala ah Fall ko dàq. Ah, gis nga gars yi ñi naan Fall dàq Dieng de, ñi naan Dieng a dàq Fall. Ah, Issa Dieng dàqul. Ah, Fall dàq. Añ nga?
Ma añaguma, jigéen ñi laal nañ li fi jotoon.
Yow noo gisee màggal gi kon?
Màggal gi moom wax dëgg Yàlla neex na rek. Yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barke borom Darou Salaam.
Amiin, amiin.
Jullit yëpp yàlla nañ am jàmm. Réew mi yëngu, yàlla na ci Yàlla def ak dal.
Yow loolu ñaan ceeb wàññeeku wala?
Man kay maanaam nag bëgg naa nag moom wax dëgg Yàlla moom. Macky Sall nag moom na jàpp ci ceeb bi nag mu wàññeeku.
Ceeb bi?
Waaw, na wàññeeku baax a baax.
Ñaan nga ko ci barab.
Ndax suñ bokk yi ñëngeen yi kontaan ak jëngeen yi. Ñi sant ñang ak ñi sant jang kontaan. Moom daal yàlla nañ ko yàgg a teewee rek.
Amiin, amiin.
Kenn bañ a manqué ci barke borom Darou Salaam.
Amiin, amiin.
Yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw.
Waaw, papa, ñu ngi lay ziar.
Malick Fall, chef de village Ndiéfoune Kër Makoddu, maa ngi leen di nuyu di siyaare. Tey rafetlu waxtaan, tey rafetlu yàlla na Yàlla defal jàmm ci réew mi. Dolli nu sutura ak teraanga ak xéewal. Te defal nu comme ni ko jegeen ñi waxee, xéewal yi wàññiku. Loolu daal bëgg nañu ko. Te Yàlla defal nu sutura ak teraanga. May nu sunu oto yi bopp yi ñu ñëwee ci bés bi ci barke Sëñ Gaawaan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Chef de village gi, xanaa mën ngaa wax ak kilifa gi moom mu wàññi xéewal gi, ndax dund gi moom faa la ngi soxla nañ ko lool.
Waaw, kilifa gi kay moom lu mu ci mën na ko def rek, lu mu mën ci njaboot gi. Parce que nit boo leen yilifee, doon seen kilifa, da ngay xool ngir Yàlla rek, parce que ku jiitu Yàlla moo la jiital. Bu ko defee bu yërëmee njaboot gi rek, Yàlla yërëm la yëpp, xéewal yi daal di baawaan. Bu ko defee muy yërëm di jéggale rek, parce que ko jaboote nit moom lu ne ngay jaboote. Waaye bu ko defee da ngay jéggale te yërëm rek, bu ko defee Yàlla yërëm ñëpp. Maa ngi dolli jàmm, dolli sutura, Yàlla yokk xéwal yi.
Barke sëñ Gaawaan.
Jërëjëf papa.
Sëñ Maam Mor Mbacke.
Jërëjëf.
Barke sëñ Amidoune.
Jërëjëf.
Barke sëñ Abo Mbacke.
Jërëjëf.
Jërëjëf, sant nañu baax.
Jërëjëf, macha Allah. Kon kontaan nañu seet bi ngi naan Dieng Saala TV moo fi ñëwoon tey fii Darou Salaam, ñëw ci barab bi doon gis ñi nga xamante ne ñoo siyaare, muy góor ñi ak jigéen ñëpp. Gis nañ ñëpp nag, kenn ñi ngi wax ñëpp daal la ñuy wax mooy màggal gi neex na, màggal gi xumb na, xéewal yi doy na. Kon nag lépp ci di ngërëmal maam Cheikh Anta, macha Allah. Yéen ñi nga xamante ne yéen safoo site bi ñu naan Dieng Saala TV, ñu ngi leen di kontaan, di leen jaajëfal. Ñoo ñëwoon fi tey Darou Salaam doo leen jëlal li nga xamante ne mooy màggal gi. Yéen ñi nekk bitim réew, ñu doon ay étranger ba bëgg a safoo di safoo Dieng Saala TV, macha Allah. Kon jërë ngeen jëf, Dieng Saala TV ca kaw ca kanam, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.